Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Léegi nag loolu bokk la koo xam da ngaa dem ñu jox la ministère wala ñu jox la benn direction, nga détourné une centime de l'État du Sénégal. CENTIF, man ak yow ak keneen a yem. Soo demee sax verser compte bancaire lu ma 10 millions, daañu la laaj yow 10 millions yi fan nga ko jëlee, nga justifié ko. Léegi Tahirou Sarr ak Farba seq nañu ay transaction d'argent. CENTIF gis transaction d'argent yi ne léegi li mu bëgg xam mooy Tahirou Sarr doon na gagné ay marché l'État du Sénégal légalement, exécuté ko normalement, mais comme Farba Ngom xaritu président Macky Sall la woon, dañuy xool xaalis yi jóge ci ay compte société Tahirou Sarr dem ci ay compte société Farba, ndax Tahirou Sarr dafa gagné marché ba pare di ko neexalee Farba. Loolu CENTIF am na ci droit. Comme xamul lu mu Tahirou Sarr seq ak Farba, am na droit ne ko dañ bëgg xool yow li nga xam ne moom nga seq ak Tahirou Sarr noonu la wala du noonu. Waaye Yàlla dogal na ne li ñu njëkk a teg bi ñu interpellé, dégg ngeen fi une dossier de 125 milliards. Ñu ñëw tey ba ne leen li ñuy xool diggante Tahirou Sarr ak Farba, c'est 7 milliards. Kon xam ngeen ne 125 milliards yi tegu na fële, parce que gis ngeen bëgg dem ñëwaat na CENTIF, mu ngi ci diggante Racine Sy ak kee en 94 milliards. Kon xam ngeen ne le dossier de 125 milliards bi ñu leen waxoon ne du dëgg, CENTIF a épinglé 43 personnes. Kon xam ngeen ne loolu dëgg la, parce que daawa jaww ñu ñëw ci espace médiatique bi di fen. Mais dama leen di laaj, yow boo amoon sa suuf, État du Sénégal ne la jaay ma, nga ne ko man du ma jaay État du Sénégal. Keneen ñëw ak ay toolam dend ak sa tool, mooy la jaay ma sa tool, ma boole sama tool ak sa tool yëpp jaay État du Sénégal, parce que man damay jaay Sénégal. Sénégal ja mu jaay, mu jaay ba pare daal di lay fay sa xaalis. Est-ce que loolu dafa araam wala araam? Dama leen Farba Ngom bu fekkoon ne dafa bëgg jubal, gis nga lii origine dossier bi ci suuf, loolu HLM moo ko bëggoon a jënd fay ko ci 9 milliards. Mu ne moom du jaay État du Sénégal. Benn lenn rek la yore, mooy ñaari kër yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee woon en 2011 ci Ablaye Wade. Su ko mënoon a génnee da koy génnee. Benn kër bi ñu lay ko ci moom 6 millions, benn bi ñu lay ko 4 millions. L'ensemble des deux maisons en 2011, weer bu ne ñu ko ciy fay 10 millions. Mu ne loolu kese moo jógee trésor public dugg ci compte am. Mais moom suuf lay jënd ci ay tool, di ko defar ak kayitam ba lépp jaar yoon, mu di ko jaayat, parce que loolu liggéeyam la. Mais bu fekkente ne man damaa jege président de la République, du ma mas a jaay État du Sénégal. Mu dawalee boppam jaay État du Sénégal, am loo xam ne fay nañ ko ci 9 milliards, mu ne man du ma jaay Sénégal. Keneen ñëw jënd ko ci moom 7 milliards. Ki ko jënd ci moom 7 milliards jaay État du Sénégal. Léegi état du la fay cash, da lay fay par étape. État bu ne bu ko waree fay xaalisam, mu ne ko dugalal ci versel ci compte sangam, compte sangam. Soo ko woowee laaj ko, mu indi la, mu tegal la acte de vente bi nga xam ne moom la jëndee woon suufam à l'époque, ñëw ak tractation bancaire yëpp devant notaire, mu wan la fi mu jaayaatee kooku devant notaire. Ma ne devant notaire, ma ne mu wan la fi mu jaayaatee kooku devant notaire, wan la ne bu ko état di fay décaissement yi, mu tegal la relevé compte bancaire yi. Xam nga lan nga war a xool? Defe naa ne dama ne bu doon dañoo toog di mbir mi keroog li tax procureur juge bi toog nangu ko def mandat de dépôt. Soo woowee nit di ko laaj, mu tegal la lu leer ci taabal ji, mënoo ko def mandat de dépôt. Mais juge bi am na droit nag ne damay maye dans 15 jours ma génnaat xool ba xam ñoom li ñu wax dëgg la. Su ma auditionné Tahirou Sarr, auditionné ñoom ñaar, damay concentré seen ñaari audition yi, xool ba xam li may wax dëgg, li Farba wax ak correspondant na ak li Tahirou Sarr wax. Loolu dama leen ci xam nga espace médiatique bi suñ fi ñëwee nañuy wax dëgg te Yàlla tax quand même.
Keroog dañ doon wax ni Farba kenn déglu ko parce que avocat bi dañ ne xamul lu nekk si dossier bi. Est-ce que loolu dëgg la?
Non, dama lay wax rek, xam nga l'origine du dossier, ñun ay Sénégalais lañ. Soo waa déglu ma rek, xam nga soo ñu nee Tahirou Sarr daf la transféré xaalis, ñun am nañ, xam nga li ñu am mooy ñun xam nañ li ñu seq ak Tahirou Sarr. Xamuñu woon li ñu seen di toppee, mais ñun xam nañ li ñu seq ak Tahirou Sarr. Automatiquement on répond vite, parce que bu doon dañ ñoo wax ne da ngeen a jël xaalis trésor public wala leneen, dañuy jaaxle. Mais dañ nañu ay société Tahirou Sarr dafa seq ak seeni société. Léegi suñu société yi xam nañ transaction bancaire yi lan lañ jaayante. Farba am na société promoteur immobilier ak société promoteur terrain légalement, di fay impôt, di fay lépp. Am société bi muy defee courtage, daf ko def société, di ko fayal impôt, di ko fayal lépp. Léegi boo nee ko yow ay compte Tahirou Sarr, moom ay engagement ci paiement, société promoteur terrain bi dafa am ay terrain yu engagé di fay, société promoteur immobilier bi di tabax immeuble. Yow soo ma waree fay, samay entreprise dañu am engagement, dama lay wax compte bi ma gën a arrangé pour nga dugal fa xaalis, mu dugal fa. Loolu moo tax partition xaalis bi ko Tahirou Sarr fay dem ci ay différents comptes. Loolu nag comme justice si lañ nekk, moo tax mënuñu Ablaye bu kenn xeex, bu kenn taal, bu kenn yàq. Soo leen demee sax ba nar a manifester, takk leen ay morceaux yu weex, parce que nit nekk ci dëgg ba pare di ko fowee. Itinéraire bi ñu génn dane bu kenn taxaw ci yoon bi, génn leen ngeen dem, parce que du ma ne ci dëgg ba pare di ko fowee, parce que man du ma nekk koo xam ne dama yor un dossier pour di ko politiquer. Dëgg la nag, comme Ousmane Sonko moo commandité woon fekk Farba Ngom Agnam, taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp ne leen Farba Ngom dafa yor firgënatu xaalis di ko séddale ci département, may leen day fen, waxul dëgg. Man Ablaye Ndiaye maa fa nekkoon yor benn camion. Camion bi mu gisoon mu ma yore ko, man maa ko yoroon, du keneen. Jiit la ab 4x4 bu weex. Nit kilifa boo nekkee ci dëgg da ngay wax dëgg, parce que boo yoree ay ndaw ñu topp yow, ñu jox la ba jox la pouvoir, jox la majorité assemblée nationale, boo wàññeekoo del wax Sénégalais yi dëgg te bàyyi fen. Dama la wax ne bu ma neexee vidéo yi ma ko doon distribué mu ngi taxaw.
Man la fekk Ourossogui ma yor benn camion, mais ay panneau solaire laa yor. Su ko neexee mu dem Cànkoon Boguel, wàccee naa fa 30 panneaux solaires, 38 panneaux solaires ak benn pompe 5000 mètres cubes. Ñëw Càmbe, wàccee fa 50 panneaux solaires ak benn pompe 10 000 mètres cubes. Dem Beele, wàccee fa 38 panneaux solaires ak benn pompe 5000 mètres cubes. Dem Orofondé, wàccee fa 50 panneaux solaires ak benn pompe 10 000 mètres cubes. Ousmane Sonko bi mu nekk hôtel Sogui, man def naa vidéo boo xam ne maa ngi ko defee ci rond point bi. Ça veut dire que nit loo bëgg-bëgg di l'opposé wu di victimiser au Sénégal yi, waxal dëgg. Comme nee na woon Alioune Sall dafa sàcc 6 000 milliards, ñoom waa Pastef yëpp ñu wax ko ba léegi Alioune Sall ngi ci dëkk bi di taxawal, mu ngi fii Guédiawaye tëdd, ana leen ñoo 6 000 milliards. Ne Mamour Diallo, Mansour Faye dafa sàcc 1500 milliards bu Covid 19, Mansour Faye ba léegi mu ngi fii di taxaw. Mu ne Mame Mbaye Niang dafa détourné 29 milliards, mais leen Mame Mbaye Niang projet Prodac ku ci wax Mame Mbaye Niang ba mu fay nekk li ñu fa exécuté c'est 2 milliards 800 millions. Soo nee dafa sàcc 29 milliards, da ngay dugg ci biir. Mu ne waat am na compte ba am 1000 milliards, ba léegi gisuñu loolu. Ne Mamour Diallo dafa sàcc 94 milliards, 94 milliards. Loolu yëpp boo ko boolee te li nga doon wax yëpp dara du ci dëgg. Kon am nañ droit boo ñëwaatee toog ne Farba Ngom day gagné département, nga ne yow yaay yilif ministre de la justice, yaay yilif ministre de l'intérieur, say ordre la ñu war a exécuter, li nga wax la ñu war a def. Loolu tegul ci yoon, may tegul ci yoon. Kon nag tey bu ñëwee ci jàmm ak salaam la ñëwee, woote jàmm, taxaw ci jàmm ak salaam, neewul kenn xeex, neewul kenn manifester, neewul kenn def dara.
Gis ngeen tas na, daal dinañuy quitter alentour yëpp. Ngeen gis la police nationale, ndaxte dañu leen demander à ce que ñu quitter les lieux. Ils ont refusé, ils ont voulu ñëw wax ak presse, war apporter seen soutien ki nga xamante ne moom mooy Farba, mais pour le moment tas nañu foule bi, gazé nañ leen, ñu daal di génn foofu. Donc pour le moment mun nañ jàpp ni kon foule bi nga xamante ne ni tey ñoom ñoo fi nekkoon, pour l'instant foule bi daal di nay tas. Donc xëy na peut-être ñu wiiri pour jëm ci beneen côté bi, mais pour le moment mun nañ jàpp ni ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon pour soutenir honorable député Farba Ngom biir UCAD, daal dinañ leen di gazé, demander leen à ce que ñu circuler sur les lieux. Mu mel ni rek mbir la boo xamante ni souvent bu waxtaan demee rek, bu yàggee tuuti rek, noonu lay demee saa su nekk. Souvent buñ la demandé ne la circuler moom la ñu gis fii, ngeen gis waa ñooñu.
May naa.
Waa ñooñu gàtt baaxul. Waa ñooñu kii Farba Ngom yi nga xamante ni tey ñu ngi fii, donc dañu wiiri jaar fi nga xamante ne moom mooy biir UCAD. Force de l'ordre yi wax leen dañu daal di dégager fi nga xamante ne moom mooy voie bi. Donc pour l'instant gis ngeen force de l'ordre yi ñu ngi leen di demander à ce que ñu reculer, parce que bëgguñu ñu yegg si ci fi nga xamante ne moom mooy buntu pôle judiciaire bi nga xamante ne ni tey fa lañu war a auditionner Farba. Et je vous rappelle que Farba, il est à l'intérieur. Xam naa ni audience bi léegi mu commencé, sûrement dinañ am possibilité tase dégg dégg micro kenn ci pôle avocat bi, mais pour le moment ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay nitam, ñoom ñoo ñëw fii ci biir couloir de la mort. Gis ngeen policiers yi ñu leen di demander à ce que ñu quitter les lieux, parce que rassemblement yi aussi pour l'instant dañ koy interdire fi nga xamante ne ni tey moom mooy biir alentour yi. Man maa gisul sax mooma tingu. Voilà, ñu ngi leen di gazé, gis ngeen ko noonu, ñu ngi leen di gazé.
Gisoo.
Ñu ngi leen di gazé.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.